Jërë ngeen jëf mbokku xarit internet bu Sénédiaspora TV ci ànd bi saa su ne ak suñuy programme. Ñu dikkal leen fi benn xibaar bu xaw a tiis loolu, ab l'accident bu xaw a doy waar moo am tey jii fële ca Gandé ci yoonu Louga bi. Ab minicar nag bu jugee ci dëkk boobe doon dem Touba moo daw ba këppu. D'après information yi ñu jot nag, chauffeur si moo doon dawin bu jéggi dayoo ba loolee am. Heureusement nag amul ku si ñàkk bakkanam, waaye nemmeeku nañ ci ay gaañu gaañu yu bari lool te xaw a doy waar. Ñenn ñi yóbbu nañ leen ci hôpital Louga bi gën a jege ak hôpital Dara. Ñoo ngi ñaanal ñëpp màggalu jàmm te di ñaan chauffeur si ñu daw nànk.
Yéen fi ngeen doon jógee ni? Ah, Njàmbur ngeen jógee? Ah, ginnaaw Thiamène, Gande. Gande ngeen jógee? Gande ngeen jógee?
Audio.